Mbokk yi, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen abonné wu seen chaîne ngir benn xibaar bañ leen a raw. Spécial nag Engagé laa leen indil. Engagé nag moom mi ngi wax ci li nga xamante ne nii moom mooy korité bi ak xale yu jigéen ñi. Engagé mi ngi wax ci li nga xamante ne nii mooy xale yu jigéen ñi naka la ñu war a amee seen dignité, di wax ci yeneen ak yeneen. Spécial nag korité ak Engagé ak best of Engagé, yeneen thèmes yoo xamante ne nii indi na ko. Ñëpp xam nañ ne Engagé nag dafa nekk koo xamante ne nii dafa saf xorom lool si réseaux sociaux yi, di reetaan loo ñu bëri. Am na ñoo xamante ne nii moom rek la ñuy topp, comme ni ko xale yi di waxee. Moom nag Engagé lañ leen indil ak ay déliram ak li nga xamante ne nii tàmm na ko di def ci réseaux sociaux yi. Ngeen seetaan ko spécial wala best of Engagé, ngeen seetaan ko si suñu chaîne, ngeen xool Engagé nu muy doxalee que tubaay ak fu mu munti doon, ngeen xool Engagé.
Xanaa xamoo ne jigéen bi gën a manqué ci àddina mooy ki nga xam ne danaan bu événement jotee sama far yi dañuy dikkale, koo ci woo mu bloqué la, koo ci woo du la jot. Ak daa fekkoon nga yaakaar ko ci ñoom moo tax. Waaye jamono ji ñu toll, nga xam ne bërëb boo dem fekk fa jigéen ñi di liggéey, liggéey bu metti bu góor di liggéey, guddi ñu toll jigéen nga koy liggéey, parce que dañoo dem ba xam ne góor du projet, te say soxlay bopp boo ko yaakaaree ci góor, bu ëllëg jotee mu yab la. Te nag gis nga ki la fekk ngay liggéey ba ngeen sekk relation, ah, bis bu la xoolee ba seppale dina xam ne kii su ma ko defalee mu defal boppam, su ma ko defalul mu defal boppam. Jamono foofu la toll. Pour man vie bi dafa dépassé sax jël sa lépp di ko wékku góor, te baadoo la dëgg ak xiif weesuwul. Góor doxaan la, amagoo leen sax une semaine nga ne ko kañ la ñuy dem EDK, kañ la ñuy dem resto, sama XR bi laa bëgg a changer pour am 13 Pro Max, sama cheveux bi amagul closure, sama yaay nee na gisagul suukaru kooram. Yenn xeetu wayaan yi da ngay manquel sa bopp, manquel sa famille.
Waa kay, Engagé egsi na Abidjan nag. Waa Engagé, waa loo wax waa Abidjan?
Abidjan su ma leen sama àq dalee.
Ah, lu xew?
Man Abidjan defaguñ, Sénégal la njëkk a dagg sama xol bi.
Ah.
Imagine aéroport Sénégal, mburoog thon 4000.
Waaw.
Ma jënd mburoog thon ba lekk ba yaakaar ne ma jox leen fanweer la xaar sama wecce, ñu ne ma 4000 la, boole ko kaasu café bu 1500, muy 1100.
Allahu akbar. Kon de dégg nga.
Poche jeex na, sama argent de poche jeex na.
Argent de poche jeex na tak tak tak, saa desaloo dara fu mu toll nii.
Ah, 10 000 laa indi woon, 11 000 laa indi woon argent de poche.
Waaw.
Ma jënd mburoog thon, nekkate 4000 la, ak café bu 1500, muy 1300.
Waaw.
Ak singom Hollywood 600.
Si nga Hollywood 600 sa waay.
Waaw, ñoom ñoo dañ ne ma jël singom Hollywood ndax bu avion bi di décoller di départ mën nga bilimaane wàcc. Waaye dëkkandoo yi, dëkkandoo yi, mooy dëkkandoo, génn leen, génn leen. Ah, dëkkandoo yi, kooru ren jii de bu amul deuxième tour dina ma jaaxal lool. Te dara waralu ko nag lu dul fenkat yi, ñiy fen di fayeeku, ñiy fen di fayeeku, ñi nga xam ne dañ leen a tijjiloo faux compte di leen fay weer 20 000, te faux compte yi dara waralu ko nag lu dul yàq seen naw la rek. Vidéo bu mu dugal na nga ko wax lu ñaaw, na nga ko yàq. Boo ko séenee muy live di jaay, nañu ko signalé ndoo pour ñu mën koo bloqué. Waa loolu ban intérêt la la amal? Ay waay, nangu lante leen, diwa ngi ne di dem, Yàllaa ko def ci doomu aadama. Te léegi nag liggéeykatu doomu aadama yi nag léegi nag du ñu découragé, léegi tànk jàmbur yi la ñu jël. Moo tax boo daan aw ci tali bi, boo ñibbisi di aw ci tali bi, bu subaa awal ci mbedd suuf gi, parce que bu ñu xamee fa ngay jaar, bu ñu mënta am sa dàll, dañ la koy suulal ci selebe yoon bi, nga romb joggi ko nag, sa tànk neewi mbaa mu nëb. Fekk tey nañ ko niti guddi bu yàgg, ñu togg ko ba def ko ci safin, te naan tey bi fe am na. Dooy dëkkandooy, maay dëkkandooy, génn leen, génn dëkkandooy. Ma ne xale jigéen ñi, ku ci faram tong histoire rek, wooteel jàmm, woote leen jàmm rek. Ku ci faram di woo ci histoire rek, yow wooteel jàmm rek. Occasion la ñuy wër, ndax ku ne xam ne ne événement baa ngi ñëw. Boo sàgganee tuuti tuuti tuuti, benn appel lañ lay woo, nga yéex a jël, ñu def ko xuloo, bloqué la. Buñ la bloqué nag, dañuy bàyyi ba événement bi passé, ñu woo la téléphone naan la du man, sama rab bi la woon, sama rab bi la. Man moom su ma xalaatee 3 ans yi ma def ci relation, daan ko waxtaan 2 heures ba 4 heures du matin, loolu su ma ko jàngoon alxuraan wàcce ko kaamil. Waaye maa imbécile, maa naissance ci chèvre, tette ci porc, maa juddoo ci gëlëm, namp ci mbaam. Eh Maman Ndiaye, Maman Ndiaye, kee moom xale bee moom xam naa ne seen waa kër banañ la ci li la neexee de. Yow dégg naa fan yu mujj ci koor yi doo ko woor, ndax da ngay bañ sa yére ëpp la, sa forme bi yàqu. Am na xale yoo xam ne bàyyi lañ leen ci li leen neex, surtout ma génération 2000, génération gu mujjee juddu gi, génération taille haute bi, dañoo wow bët wow bët, boo nee nii ñuy wañaaru mel ne ay buumu lipton. Maay dëkkandooy, dëkkandooy, maay dëkkandooy, génn leen, génn leen dëkkandooy. Julli ji nañ jumaa ba ñëw nag, ñaanal nañ ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Comme ajjuma bi mooy ajjuma bu mujj ci koor gi, ñaanal nañ ñëpp, ñaanal nañ nag sulkatu gàllaaj yi, Yàlla buñ delluwaat te lañ nekkoon bu koor gi weesoo. Sulkatu gàllaaj yi, naawtalkat yi, dëddalekat yi, taskatu sëyu jàmbur yi, Yàlla bu ngeen delluwaat ca la ngeen nekkoon. Lu ma mën ñaanal naa leen ko, ñaanal naa leen lu ma mën. Waaye nag bu xësee ba chronique sa yaram, dem ci sëriñ yàq sa nawle moom, bu xësee ba chronique sa yaram, kenn mënu ci dara. Loo am sëriñ nga koy demee, foo xam sëriñ rek nga jëm, luy sa problème sëriñ nga jëm. Te nag seetlu ngeen dara, sulkatu gàllaaj yi, taskatu diggante yi, ah, demkatu sëriñ yi, seetlu ngeen dara, boo leen gisee da nga leen di yërëm. Duñ la nduru ku lekk, duñ la nduru ku naan, dañuy jeex tàkk, parce que amuñu vie bu tranquille, amuñu xel bu tranquille. Boo leen gisee da nga leen di yërëm, du ñu sol lu baax, seen tëstan yi day xotti darab. Boo ci dugaloon 100 mu surux, lekkuñu naanuñu, lu ñu am demee ko sëriñ, dañoo doxo doxo dox ba ràpp. Imaan ci loo ne, yaa ngi ci jàmm? Dégg nga way bi bis bi Du dégg nga way Bibis bi nee na noonu dafa way, nee na noonu te way bi yow yaa ko moom. Sénégal yëpp xam nañ ne yow la génneel way bi, te way bi amul bopp, amul geen, kenn xamul Bibis fan la inspiré way bi, kenn xamul way bi lu muy saf. Yow nag fii ngay wane ni doo moroomam. Duggal studio, bu fekkee amoo studio boo dem, ñëwal ma yóbbu la studio. Man xam naa studio Zebes, boo ñëwee ma yóbbu la fa nga génneel ko son. Te su ma sañoon doo ko way, da nga koy rabal. Rab ngay def parce que sa diction dafa neex, sa diction dafa set. Fii nga ko mën a jàppee nag dóor ko dóor yoo xam ne sa loxo du ko laal.
Waaw sëñ bi, ça va? Si loo nekk, yaa ngi si jàmm. Du ma la wax sax engagé, ndax boobaa yow da ngay am lu la neex. Maanaam yow vrai seytaane nga, barki yow du non, yow seytaane nga de. Yow nan nga mën a demee si Bibis ne ko moom na jëndal lamset lamsete ma, ah nga osé waat ñëw ne yow yaa may yóbbu studio, ne nga yi yaay man paaka ñaari boor bi nga nekkee ni yow xoolaatal sa bopp, engagé nga.
Non Iman, yow comprendre quoi? Yow dinaa la gën a léeg Bibis. Man xam naa ne yow manqué woo manqué bu toll ni di nga taxaw di seetaan Bibis muy tijji saagam génn lay setam di la lay sete sa kanam. Damaa bëggoon mu essayé ko, nga xam ne moment yi mu koy essayé ci nga koy jàpp dóor ko ba seen waa kër koy jël diri ko toggal ko xobu xewar mu naan ko. Yow comprendre de. Ah Iman, yow tamit nag mooy loolu quoi.
Engagé, non, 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 yow su ma déggee ngay waxee nii, ah di wax ak Bibis naan ka ane jëndal ay lamset yooyu yëpp, damay yaakaar ne moom nga faral, mais xaw ma woon idée bii nii nga ci am. Te bàyyi dem studio génneel ko hardcore, loolu idée lay doon de, barke alxuraan. Yàlla baax na.
Hardcore nag, merci beaucoup. Nga dugal ko rap. Xam nga ku ne rap rek wax clashante. Kon boo duggee ci rap, man xam naa te yow xam naa ne doo n'importe qui ci réew mi, c'est-à-dire say texte, say parole day wuteeg lool bu Bibis, parce que Bibis dafa xaw a brouillon quoi. Bibis dafa xaw a dafa desee professionnel. Ndooy dëkkandooy maa dëkkandooy génn dëkkandooy, yërëm leen commerçant yi nag ci événement bi, dimbali leen ñu rek ci leb gi. Ay dàll xale yoo xam ne bénéfice bi 250 la, 100, 1000 francs moom, lillaahi wa rasuli, dimbali leen ñu rek ci leb gi. Te am na commerçant yoo xam ne moom ku leen leb te fayu leen doo ko teg seen bopp, parce que nit ki mënu laa leb fayagu la mu lebaat la nga lebalaat ko, mel ni yow sa njaay mi dalaa sonal. Bu ko defee nag bu la yorelee bor nga tourné fu ne nga jooyaatu fa, fu ne nga taxawaal Aliou Sow Aliou te ba pare nag kër sawee nii bu événement jotee redoubler rek la ñuy def, redoubler luñ soloon daaw dañuy solaat leen. Aliou Sow, lillaahi wa rasuli, sa ganilaa bi dimbali ñu si. Sa ganilaa bi moom ren boo ko solee moom plainte nationale, waa Samsam ñoo lay plainte. Comme yow chaque année ganilaa bi, Korité 2020 yóbbu nga ko ci tàppkat bi mu tàpp ko, 2021 yóbbu nga ko ci tàppkat bi, 2022, waaye Korité daaw a neex bi nga koy yóbbu ci tàppkat bi mu naan la bii baa moom su ma ko tappaatee day toj de, nga naan ko lu sa yoon, nee na daa mer. Dooy dëkk dooy maa dëkk Mariam Ndiaye, arrêté Mariam Ndiaye, arrêté, arrêté sanda bi, dimbali ma rek li laa war a suuli. Comme ma wax nga ma war a wax ngay bañ. Ba ma demee Dubaay dégguma ay ndab, dégguma dëbb, dégguma bur wi kaas, dégguma rosi buy xër ñeeña sama xol bi. Dëkkandooy may dëkkandooy, génn leen, génn leen. Am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb, parce que dañuy yor soxna, am ak seen soxna ñeenti doom ba juróomi doom. Korité baa ngi nii di ñëw, benn 15 000 la ñuy jël wala benn 10 000 sànni ko seen jabar ne ko na ci xale solu. Am na yoo xam ne xaw ma ñàkk xol la, xaw ma ñàkk yërmande la. Te gis nga xale bu ñu juddoo kër gu mag nii, mënuñoo seen yaay mënu leen a bañ a solal, parce que xale bu événement jotee te soluwul, loolu du gàcce baayam de, parce que baay ji yëgul dara, mais gàcce yaay ji lay doon. Parce que yàlla bu xale bi juddoo ci yenn kër yu mag yi, fekk fa ay moroomam, ñu xëy war leen a solal, ñoom moom tamit mu war a solu. Ah nañu waxante dëgg, am na femme yoo xam ne dañu sonn. Événement baa ngi nii di ñëw, dina am jigéen ñoo xam ne seeni bien yu am valeur la ñuy jël di ko jaayee prix yu ñàkk fa xorom, jël seeni cheveux yu doon jar ay 80 000 ñu koy jaayee 15 000, seen or yi doon jar ay 100 000 ñu koy jaayee 25 000, ndax ñàkk solution, ñàkk ku leen dimbale. Am na góor ñoo xam ne lu leen neex la ñuy def ci biir kër, parce que mënuma concevoir nga nekk ci liggéey di sant yàlla di am sa salaire te sa jabar mënu cee xam dara, événement jot mënoo dimbali sa njaboot ñu solo. Iman Traoré, maa la wóolu woon, mais yaa ma bett. Iman, war ngaa nekk di jokk maajo jokkale ji sa digganteeg yow. Yow da ngay Bibis, Bibis day yow. Yow Bibis yaa ko dàq, Bibis yaa ko dàq wax, Bibis yéen ñaar du combat. Ba ngay xamanteeg Ndiaye Lo, Bibis fekkeewul. Te xam naa ne doo nit ku ñuy jéggati de, doo nit ku ñuy fekk mu toog ci place bi ñu koy yëkkati. Te li ma gën a neex ci yow mooy da nga koo dominer. Fi nga ko gën a dominer nag mooy fi nga naan ko moi je ne suis pas de ce genre.
Très bien engagé. Xam nga sénégalais leer na leen ni man je ne suis pas n'importe qui dans ce pays.
Loolu dëgg la.
Bibis xamul boppam, Bibis dof na, maanaam manqué na.
Ñaaw na, mënul waaye mënul toppaat ci waay.
Waaw kay, moom xamul dara, déggul temps, déggul tarentant, contre temps la xam di dem ak.
Moo tax nag kaay ma wax la, xam nga loo war a def imam, da ngaa war a dem jënd ji sa layset, jënd sa pompe à gaz, wut yooyu noonu ñuy takk te nga xam ne nit ki du kenn du la xàmmee, say bët rek ay génn kagu. Merci, nga woo ko ba mu génn, parce que Malika lay jàngee, bu génne nga pes ko dip mu daanu.
Bibis day jàng.
Day jàng de nee na.
Wuy sama ndey, sama àdduna yàqu na.
Dëkkandooy, dëkkandooy, may dëkkandooy, génn génn. Gis ngeen sunu kër gi moom, ku fi wooree ku nekk yàlla day nangu sa koor. Waxuma la dara, mais da ngay woor boole koog coowal xale yi, mbéjalelel gi, ceeb gu sew gi, moo ma dóor gi, moo ma saaga bi, moo ma lii bi, ba maa xala ma keneen juraat, maa ngi xaar ba beneen jeeg juraat.
Ba beneen jéeg juraat rek. Damaa xam ne lii nekk fii rek ak lii waaj a ñëw, lii nekk fii te kenn mënu ci dara ak lii waaj a ñëw. Maa xàllaa jéegu kër gi bëgg wokkaate, dañoo bëgg wokkaate guddi. Da ngeen moom bu seen jëkkër yi tëddee jàpp seen ñàmbur sax dinañ leen kobas wokku leen, te du ngeen ci jëre dara du dul yeewu fajar dem wàcc ji. Yeewu fajar, bu ñu yeewu fajar moom koy koo ci gis mu yeewu fajar daw jëli ji peel ba, daw ñaari paa gas tuuti na ah bal baa ngay ñëw yëf ja jëli ji na peel ba, am na ku jël peel bi. Nii nii may waxee yéen rek am na ku jël peel bi. Maa xàllaa palaa li leen ngeen bañ palaa li 2000 diggante 2015 ak 2024 def nañ fi kër gi internat. Xanaa xamoon ni suukaru koor du priorité, kenn du dugg ci téere Alxuraan ba fekk ko fa, rawatina yenn kër famille yi boo fay sëy nekk ak say wujju peccorgo, même boo amee loo joxe suukaru koor sa goro sax jarul ngay joxe, parce que boobaa day indi kalan ci kër gi, dañ lay tagg xas ñi si des, te boobaa loolu du sa sag. Te nag jamono dafa toll foo xam ne sax kenn yàqatul. Billaahi, boo nekkee kër famille dafa sëy am fa benn néeg yàgg sa jëkkër ak say ñeenti doom yéen ñëpp ci néeg bi, image boobu rek war na laa xalaat loolu yàq waratoo yàq. Loo am war nga koo denc sa jëkkër denc ba ngeen am benn njëgu terrain njaxiraat gii ngeen jënd seen terrain tabax seen kër dem tukki ji fondé seen famille. Léeg-léeg nga teral goro yoo xam ne sax mérito wuñ ko ak ay njëkkër yoo xam ne buñ sañoon tey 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 nga jóg ci sa sëy bi, chaque jour ñu ngi lay jaxase sa jëkkër, chaque jour ñu ngi lay métital di la def yëfu soxor.